Wa barakaatu. Xam naa ci digalal la Cheikh Mame Alpha Mayoro, ñu àndaat ñun ñëpp rek sant Yàlla. Def naa ne bi ñu tàmbulee liggéey bi, ñoom Hadj Mouhamad Faye ak équipe bi mu àndal yëpp di ci liggéey, réunion yi di am, Sëriñ Mame Alpha di woote, di yëkkati alalam di ci def, tabarakallahu, ndax xam ne Yàlla moom loo ko lebal mu fay la ko. Booba ba léegi gisuñu ci lu dul rek avancement. Ñu ko seq ñëpp bëgg, kontaan, ku ci nekk joxe sa xol, joxe sa ruux. Loolu moo tax ñu am résultat bi ñu am. Defe naa ne démb bi ñu fi toogee, gisuñu kenn ku ne sonn na wala gëmmentu na wala mar na wala xiif na.
9 heures ba 22 ba 23
Ba 23 heures. Loolu defe naa ne bariwul daje yu mel noonu. Même añ bi buñ ko retardé woon ba pare sax, gisoon naa ci nit ñi cawarte ak xamaas boo xam ne gisoo kenn ku jàmbat. Ba tey Yàlla dogal li mu dogal. Kon yeesal cant jëme ko ci Sëriñ Maam Alpha bu baax a baax, moom mi nga xam ne tey moo fi toogal xalifa bi, toogal fi Cheikh El Hadj Malick, toogal fi magam Sëriñ Babacar Abdoul Aziz mi nga xam ne moom la ñu dénk daara ji. Lii ñuy def nii yépp moom lañ ciy jàppale. Et puis itam moo jël lépp nag tekkaat ko ci loxo rakkam, ne ko man am naa ngant, waaye foo toog man maa fa toog. Loolu moo tax ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam ak sëriñ daara yi nga xam ne itam amel nañ leen cant, amel nañ leen ngërëm, ndax lu tolloog 16 daara ci ëttu Maam Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu di saytu Alquran, te moom loolu rek la bëggoon.
Te 114 daara la ñu
Te 114 daara la ñu waxoon.
Yi ñu recensé.
Yi ñu recensé gun fii ci dëkk bi. Kon loolu day wane ne dëkk bi dëkku Alquran la, ndax boroom dafa bàyyi woon àdduna, fase ko, jël boppam jox ko Yàlla, liggéeyal Yàlla. Alxaaji Mouhamadul Moustapha Diop radiyallahu anhu moo daan wax ne jamonoy wut ak jamonoy am bokkul. Waaw, maam ba muy sonn démb njaboot a taxoon, tey lii ñuy sonn yépp tey moom moo ko fi defoon, muy sunna bu rafet fa tabarakallahu. La waykat ba wax ne: afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu qiraatu alqurani inda annaasi, kada rawa a'immatu alqiyaasi. Yaa man yuridu alqurba min mawlaahu falyaqra alqurana la yansaahu. Nee na li gën ci li nit di jàng wala mu ci dépensé alal moo di jàng Alquran. Waaw, mooy jàng Alquran. Ci la mag ñi amee lu ñu amee, ci la ñu amee ngërëmal Yàlla, ndono li moo fi nekk ba léegi. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, tabarakallahu. Sëriñ Maam Alpha, li tax ñu lay sant di la gërëm, donte ndono li ñoo ko bokk, waaye bi sa xel demee ci ne musaabaqa quraaniya mënul ñàkk am ci Tiwaawan, boo xam ne dañu koy jagleel suñu maam Cheikh El Hadji Malick, mu nekk prix spécial, jaizatu Cheikh El Hadji Malick, dégg nga, li xifdil quran al karim, wala boog jaiza quraaniya li Cheikh El Hadji Malick, xaw ma nu ñu koy tuddee, waaye daal tur wi li wolof fi naan ni bakkan jekke ci xar kanam, yaakaar naa ne loolu jekk na itam ci daara ji, ndax njaboot gi ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi def effort, waaye lu ko jëmmal nag ba tax ñépp sawar xam ne lii mi ngi fi, ba bu ëllëgee ñun buñ fi nekkatul, Yàlla na yeex, génération yii ñëw fekk fi ndono loolu ñu téye ko ak seen fukki loxo. Loolu mbokk yi rek moo waraloon ndaje bi. Da defee nit ñi dañu am yaakaar ci Tiwaawan, am yaakaar ci Maam Cheikh El Hadji Malick. Ñu ci bare bari tey balaa ñuy bég ne sama doom mi ngi génn ci daara Cheikh El Hadji Malick, te daara yi fi nekk yépp nag yépp benn dart bi rek la fa tabarakallahu. Ku ci nekk da nga nekk sa daara di jàngale, waaye daara ji yépp yépp mooy daara Cheikh El Hadji Malick. Kon daal loolu moo doon kaddu yi. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp fa tabarakallahu. Lii daal nañu jàpp ne am nañu allié bu sûr boo xam ne bu ñu liggéeyee ak moom, muy Sëriñ Mame Alpha, ci ndigalal ay magam ak i kilifaam, tàmbale ci xalifa bi ak njabootu Maam Cheikh El Hadji Malick yépp, incha Allahu daara yi dina gën a jëm kanam. Mun na dem ba nekk benn rabita boo xam ne dafay takkale mboolem daayira yi, daara yi fi nekk yépp, mën a am récépissé, mën a taxaw gën a jëmmal Alquran.
Te itam ñu dema dem ba wane ne jàngkatu alquran waruñu koo xeeb. Waaw, dem dañoo dem ba tey lu ñuy sarax dañ naan rek kiy jàng alquran lañ koy sarax. Bu amee mbubb mu rafet sax ñu ne sëriñ baa ngi noos. Bu amee kër gu rafet ñu ne sëriñ bi da léegi mi ngi noos. Bu amee lu baax, lu mu baax le rek ñu defe ne nitu daara warul am loolu. Mais nitu daara mooy koo xam ne bu xamee, dégg nga, dana ci jàngale naxwu, dana ci jàngale sarf. Ci làmmiñam laa njëkk a déggee bi mu ñuy jàngal watlu alayhim naba abnay aadama bil xaq id qarraba qurbanan fa tuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabal min al axar. Ba mu ñu ko firilee ba noppi mu ne Qaabil ak Haabil sax na ngeen maandu ci seen diggante ndax ay doomu yonent lañu. Ci làmmiñam laa ko déggee fa tabarakallah. Kon mbokk yi.
Ak qissatu Xadir.
Xadir.
Ak yonent Yàlla Moussa bëggoon na ko lool.
Fi ñu ko daan jàngal yooyu yëpp fa tabarakallah.
Wala suñu paree waqaf mu invité ñu ndékki.
Waaw.
Defar ko ci loxo boppam.
Wallahi.
Macha Allah. Dagg mburu mi ku ne mu xiimal.
Ku nekk mu xiimal la ba mu jox la. Ndono lu mel noonu nag, li ma bëgg rek mooy ñun daara ji ñu gën a gëm suñu bopp, gën a taxawu ndongo yi, surtout ci wàllu yar bi itam. Man bokk na ci li may préoccupé dëgg-dëgg moo di xale yi bari nañ ñoo xam ne mokkal nañu alquran, seen jàng rafet na, mais xamuñu àdduna. Da nga ciy tase xale bu lay nuyu cati baaraam la lay nuyu. Bu ngeen tase woon ci buntu ngay dugg, au lieu mu may la xam ne mat nga ko papa, dafay buuxanteeg yow wala mu këmax la jàll. Fu ñu nekk yàq. Da ngay dem fii ci zawiya bi, wax naa ko démb Oustaz Mouhamad Kébé, ma ne ko xale yi de wóor na ma ne ñu ngi jàng, mokkal nañu alquran, mais tarbiya bi des na. Ni ñu war a nekkee ci biir zawiya bi, xorma bi ñu war a àndal, teggin bi ñu war a àndal ci dal, ci teey. Su waxtu fo jotee ñu génne leen sax ñu def feneen fooy, xam ne barab bi barabu jaamu Yàlla du barabu fowukaay. Et puis itam dañuy dugg ci kër jàmbur yi di tëb di yàq. Te loolu su ko jàngkatu alquran bi defee dana tax ëllëg ki nga xam ne indiwul doomam ci daara ji du xemmem indi doomam ci daara ji. Am na ci kilifa goo xam ne yóbbu na doomam ci daara, ñu jàngal ko ba mu mokkal, ba mu ñibbisee ni muy comporté woo ak papa ji, papa ji daf na yellante woon kan ma delloo leen alquran ji ngeen def ci moom, te ngeen delloo ma sama doom jikko yi nekkoon ci moom. Sëñ Babacar Sy nag daana wax ne radiyallahu anhu, man de Babacar xam naa tilime ca làmbu ja, taqe ca marché ba, ñëw sete ci jàkk ji wala jumaa ji. Mais jàkk ji ak jumaa ji ku fi taqe fan ngay seteeti? Ku yaroowul ci daara ji, defaroowoo ci daara ji, fexewuñ ba nga nekk citoyen bu baax, ba bu ëllëgee foo mën a nekk ñu xam ne produit daara ji nga, loolu amul, vraiment daara dafay échouer. Te daara warul échouer. Mokkal alquran rek du ndam, man koo tare rek du ndam, mais dafa war a impacter ci sa quotidien. Ba bu ëllëgee responsabilité boo yore ñu xam ne nitu daara war naa mën a nekk njiitu réew, war naa mën a nekk ministre, war naa mën a yore société, war naa mën a administrer administration boo xam ne kenn dootul jël loo moomul, kenn dootul détourner caisse, kenn dootul jël loo xam ne dañ ko war a jox ay néew doole, ñetti nit séddoo ko ci seen biir, ñi ci des di dee xiif. Loolu nitu daara ci ñoom lañ ko yaakaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.